Bismillaahi ñi nga xam ne ñooy topp diwaan bi, tey noo ngi war a dalee incha allahu gannaaw bañ yemee ci nafaahu xablu li siwaana allahu qatxan wala ilaha illa allahu. Sëriñ bi doon wax ne suñ borom subhaanahu wa taala dàqal na ma seytaane, buy jublu moom seytaane geneen wàll lay jublu, waaye du jublu mukk suma wàll, ndax mucc naa ci moom. Kon xasida gi ni muy waxee waxin yu daw yaram yi rek, nga xam ne bi mu ko taalifee seytaane moom yëg na ci métti loo xam ne mosu ko yëg ci genn xasida. Ak bi mu taalifee xasida gi ci ngay war a xam ne yëg na métti loo xam ne mosu ko yëg ci genn xasida gu Sëñ Tuubaa taalif. Ba tax na kon loolu keemaan la, waaye teeroon mu ne seytaane fekkaat na ko njariñ. Ci la taalif xasida gu tudd bismillahi bila waqfin, ci la tàggu seytaane. Kon nafaaxu dàq na ko xablu ci lu jiitu li siwaana mu daw jëm ci kurut ñun allahu yàlla xatxan ci lu dog, wala ilaha amul benn buur bu yow jaamu jaamu gu du jur njëriñ, ñàkk ga jaamu gu du jur lor, ilallahu kurut yàlla. Ilaa siwa maxtiira li yeddi bu wasaaquhu ilaa siwaana rab. Yeddi bu dana diriku, diriku mooy ñoddeku, ilaa siwa ma jëm ci lu dul la nga xamee ni ixtiira tànnalees na ma ko lii ñel ma, wasaaquhu te màngu na ko sax ilaa siwaana mu jëm ci ku dul ñun arab bu yàlla muy buur bi. Seytaane ne ci waxtu ne day wattu rek di diriku di jëm ci loo xam ne bokkut ak li ma yàlla tànnal, maanaam daal li ko yàlla tànnal moom kooku mu amul ci benn bi yàq. Waaw, moo xam xibaadaat yi, moo xam xaadaat yi, maanaam daal ci misaal daal sëriñ bi daal suñu borom musal na ko seytaane, xam ne seytaane ci boppam muy mujj di daw sëriñ bi di direeku di daw di dem. Far sax mu ne yàlla ci boppam moo yor aw yetu boppam rek di ko karas muy daal di daw di dem. Yeddi bu dana diriku ilaa siwaama jëm ci lu dul la nga xamee ni ixtira tànnalees na ma ko li ñel ma, tawasaaqoo sax màng na ko ali ilaa siwaana mu daw jëm ci ku dul ñun arab bu yàlla muy buur. Naxat dana jublu li xëyri naa jëm ci ku dul ñun Sëñ Tuubaa alain daa mboolem noon yi wal xasada ak way kañaan yi. Wa tatawajjahu te dana jublu li xëyri jëm ci ku dul man mafsada lépp loo xam ne ak yàq la. Nee na képp koo xam ne kañaan moo jàpp sa xol wala nga doon ab noon, xëy na sax kañaanoo waaye nag ab noon nga rek, noonu diine nga, noonu nit ku baax nga, noonu islaam nga, noon boo mën doon rek suñu borom dàq na la nga daw jëm ci ku dul ñun. Koo xam ne ni ma yàlla def neexul la, dala naqadi, suñu borom tàggale na ma ak yow, dàq na la nga jëm ci ku dul man. Te nee na képp koo xam ne dafa jóg ngir yàq, suñu borom tàggale na ma ak moom. Ku kañaan ak ku yàq ak noonu ñoom ñëpp suñu borom tàggale na ma ak ñoom. Wa tatawajuhu te dina jublu li xëy jëm ci ku dul man mafsada koo xam ne aji yàq la. Dégg rada delloo na makkaa ida lañu daa pexam noon yi ila lañu daa mu ñëw këpp ci kaw noon yi. Kan moo ko def? Mu ne baaxin yàlla mii aji sax ji nga xam ne intaxam dana fayul lii ñeel ma xablu ci lu jiitu man ada képp koo xam ne daf maa noonee woon. Yàlla sama borom subhaanahu wa taala fexe na ba këppal ma pexam noon yi mu këpp seen kaw. Wa is yamkuru bika lazina kafaru li yusbituuka aw yaxtuluuka aw yaxrujuuka wa yamkuruuna wa yamkurullaahu wallaahu xayrul maakiriina. Kon pexe moomu ñu doon pexal sëriñ bi mooy mañ doon pexal yonent bi ca Daaru Nadwa, suñ borom moo jëlaat pexe mi dellu ko këppaat seen kaw. Yàlla moom saa boo attaqué ab wëlliyoom ak xaritoom naa xam ne moom nga déclaré ak moom xare. Kon ku laal sëriñ bi la yàlla nga laal, ndax yàlla koy fayu. Kon wa huwal muqiitu lazi arju iqaasatahu wa lastu li nafsi fi daari ni antaxami. Sëriñ Tuubaa ne kenn du ma tooñ ma di fayu te yàlla nekk fi. Kon rada delloo na makkaay dana daa pexam noon yi ila lañu daa mu jëm ci kaw noon ya, maanaam pexama këpp na seen kaw. Ndaaral nit nas ay pexe ay musiba fekk boppam rek ci lay dellu. Am na ñoo xam ne même boo leen liggéeyal woon sax liggéeyee moo xam nga gàllaaju leen day këpp sa kaw nga faatu. Baaxin yàlla kon nit ñi maanaam du kum neex rek attaqué, bala ngay attaqué da ngay xam ki ñuy attaqué mooy kan, waaye bëgg rek attaqué ko. Baaxin yàlla mi nga xam ne mooy ki fee sax ba faw intaqam fayul na li ñeel ma xablu ci lu jiitu man aada képp koo xam ne daf maa noonee woon ba ma nekkee ca tabarkala ca méttit ya, képp ku ma noonee woon suñu borom fayul na ma la loo ma doon teg ci xeeti pexe la ma doon pexe yëpp yàlla këpp na ko sa kaw. Jalaalu rabbiya màggug sama borom taala moom muy aji kawe xattalaa dàq na ilaa siwaaye mu daw jëm ci ku dul man. Dégg nga mooy ñoddi na rek, xattalaa ñoddi na ilaa siwaaye mu daw jëm ci ku dul man dararan lépp luy xeet lor fana àttalaa ta mu ñoddeeku mooy ta mu dàqu dem rek. Nee na jalaaluk sama borom yàlla dafa am lu ñuy wax ismul jalaal, turum mu màgg woowu nga xam ne moom lay jëflante képp ku nar a songu aw waayam, ku nar a songu aw waayam. Loolu boo ko doon misaal ci Abu Jahlin rek, Daan na bëgg a lor yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak soxnaam Ummu Jamil, waaye bu ñëwee ba tim yonent bi, Yàlla da leen di may duñ gis yonent bi, wala benn ñuy gis mbaam, wala ñuy gis lu mel ni nag yu mel noonu. Loolu Yàlla day fiiñal ay mbir ngir xoqatal leen, ngir ragal loo leen. Ummu Jamil mos na ko def, ñëw ne fa tabarakallahu bi saar yu wàccee tabi tabat yadaa abi lahabin, jël taru dégg, jël lu ne na waxaleen fu yonent bi nekk, dama koy rey. Dem ba tim yonent bi gisul ko, te mu ngi nii jàkkaarloog moom naan ana Muhammad, mu ne gisul Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaw, kon xam ngeen ne kooku waxuma la bët yaa gumba, waaye bët yaa xol ba yëpp gumba, ndax yaa ngi tiim ne te mënoo koo gis, te yow sa bëri ñi ngi leer naññ, te yaa ngi tiim yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon kooku Yàlla dafa feeñal ci moom ak jalaal, ak jalaal. Dégg nga, Abu Jahl moom mos naa bëgg a rey yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg koo def lu métti. Bi mu xàccee ba nar a dóor yonent bi rek, gis lu mel ne am bàyyi ma bu bàyyi ko ci kaw asamaan, gémmiñ gi kenn xamul fu mu toll, ci la dal di tiit ragal. Ba mu dee waa Màkka yi tubaarkal di ko ñaawal, ndeysaan, di wane ak tàppitam. Kon jëlaalu rabbi taala atala ila siwa daran bon atala, màggug sama borom moom mi aji kawe dana ñot di mu jëm ci ku dul man lépp luy xeetu lor tam mu dal di ñoddee ko daw dem. Kon daal day wane ne jëlaalu Yàlla moom kenn ñemut ko. Kon ku songu sëriñ bi day mel ni Yàlla nga song, Yàlla nga songu. Loolu lu ci mat a bàyyi xel. Yëqi fegal na xilaami samay xalima alxataa njuumte wa saxwa ak jamaj. Baaxin Yàlla mi fee sax ba faw nga xam ne kafaaniya fegal na ma alxedaa noon yi wala xwa ak pox. Sama borom sama xel yi lu ñuy bëri bëri amul njuumte, mosuma bind lu ñu naan dafa juum, mosuma bind jamaj. Duma bind juum, duma bind jamaj. Bëgg a bind waaw far bind faa, loolu mooy jamaj. Masalan ku julli ci biir julli gi ba yàgg mu jamaj, maanaam mu mel na mu am ñaari ràkk, maanaam di xiila xaala ndax man ñaari ràkk laa am wala benn ràkk, kooku mooy ki jamaj. Dégg nga, nee na loolu nag mosuma dal ci sama bind. Am na ñoo xam ne même sax bu ñuy taalif loolu da leen di dal, bind baat far am xaraf buñ ci génne wala baat buñ ci génne, ngir xam nañ ne bii jubut wala bokkut ci, xëy na jamaj moo ko waral ci ñoom. Ndax am na ñoo xam ne dañuy def lu ñuy wax jamal, rawatina ñi nga xam ne dañoo naax, seen xel a naax, su loolu da leen di faral di dal ci mbind. Ba ci bindkat yi nga xam ne dañuy bind xasaayit, ñu bind Alxuraan, léegi dañuy gis koo xam ne day bind baat boo xam ne wóor na ko lii dafa jamaj, waaye baat bi doonu nii, moom sax xam ne doonu nii, xëy na yàkkamte mën na ko cee dugal, lu mën na ko ci dugal. Kon sama mbind amum njuumte ak jamaj. Yàlla mi fee sax ba faw ba tey moo ma fegal noon yi tubaab bi ak fo. Fo mooy li ñuy def rek ñoom, mooy fo moo xam ne organisé wuñ ko, lu mel ni musiciens yi, loolu laxu lañ koy tuddee. Wa mina naasi man yashtari laxwal xadiis yi, te alquran dañuy digal ahsanal xadiis yi, tere ñi laxwal xadiis yi. Allahu nasala ahsanal xadiis yi kitaaban mutasaabi'an, gis nga, ba ilaa axiri aaya. Waaye nag bii mu tere ñu ko, wa mina naasi man yashtari laxwal xadiis yi. Laxwal xadiis nag mooy musiciens yi, fo yi, saari fo yi. Yàlla ci Yàlla musal. Maha lazi lahul baraya wa saman duran nahaani xablu qaadalil aman. Maha farna alazi Yàlla mi nga xam ne loxoo ñeel na ko albaraya bindee fi wasaman ak jamono yépp, duran bépp lor goo xam ne naxaani jublu woon na ma xablu ci lu jiitu, xaada te womat na liy jëmee ci man al aman sécurité. Saa borom subhaanahu wa taala moom moom bindee fi, moom jamono yépp. Nga ki moom bindee moom jamono, wax dëgg nag yaa mën a xam seen lor, ku ci lor rek xam nga ko, te yow sax yaa moom lor yi, yaa wàcce lor yi. Kon nag sëriñ bi moom dafa kéemaane, moom day wax ne Yàlla mi moom yëf yi moo ko teggil lor yi. Waxum mbindeef yi de ñoo may fegal, mbindeef yi ñoo may dimbali, waaye Yàlla mi moom yëf yi, mbindeef yi, te mbindeef yi ñooy lore, mbindeef yi ñooy lore, jamono fi nekk ak mbindeef yi, jamono mbindeef yi ñoo nekk ci biir jamono. Mu ne Yàlla mi moom mbindeef yi ak jamono yi, bépp lor bu ma dët ma loon jublu ma, suñu borom dindi ko ci man ba noppi indil ma ak sécurité. Kon xasida gi foofu lee muy xasida inam na Abdullahi faax kul man. Booy xool lim ñëw ci diwaan bi moo tax ñu firi ko firi mi, waaye ku dellu ci firi yi nga xam ne moom la ñu baaxoo di topp, firi woon nañ ko, defe naa bokkoon na ci xasida yi njëkkoon firi. Bismillahi sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani, buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahiimi, buur bay ajiram koo soob ci àllaaxira. Wasala Yàlla julli allahu Yàlla taala moom mi aji kawe ala sayidina ci kaw sunu sang bi Muhammadin, turam mooy Muhammad, wa ali ak ñooñ wa saxbi ak saxaabam yi, wa salamatu bu dolli ko sëlmal, wa barakata mu dolli ko barke, salaatan julli, wa salaaman ak sëlmal, wa barakatan ak dollik barke goo xamee ne te doomu da nga saxalee dàkk biha ci moom. Mu ne maa ngi tàmbalee turu Yàlla, Yàlla mi nga xamee ni mooy kuy xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, waaye tey ajiram ku soob ci àlaxira. Di dagaan ci saa borom subhaanahu wa taala ni mu ko baaxoo di def Nga xam ne saa su tàmbalee bismillah fokk mantu ñàkk julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom defe naa ne buñ doon laaj waaw lan mooy tabia Sëriñ Tuubaa, loo xam ne Yàlla da ko bindaale ak moom, nga xam ne naturel la, kenn mënu koo dindi ci moom, kenn mënu koo jëlee ci moom. Fa tabaarakallaahu dañ naan mooy julli gi muy julli ci yonent bi di ci baaxoo di def ci waxtu ne, ndax loolu comme digleeg Yàlla te Yàlla da ko sant boolem jullit, te moom kenn jiitu ko ci jullit bi, dégg nga, kenn jiitu ko ci ñuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon jàpp nañ saa su tudd yonent bi bala moo wax aw turam sañ na julli ci moom, ñaanal ko yërmande suñu borom subhaanahu wa taala, ñaanal ko njéggalug suñu borom fu mu toll ci waxtu ne. Loolu tax fu ngeen gis ci xasida rek nit ñi xàmmee ay xasidaam, ku ne xam na ko, mooy bëri julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ma yow suñu borom maa ngi ñaan nga julli yow mi aji kawe ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi, turam mooy Muhammad, julli walal ci waa këram ak saxaabaam yépp, te Yàlla na nga dolli sëlmal ci moom, Yàlla na nga dolli barke ci moom. Julli ak sëlmal goo xam ne day ànd ak barke boo xam ne te doomu da nga saxale dàkk bihaa ci moom. Xaasil muqaddamatu bii muqaddama busran mbir moom mu doon ak mbégte li rasulillahi ñeel yonentu Yàlla bi. Sala Yàlla na julli allah Yàlla taala mu mi aji kawe Ali ci yonent bi Ali àndi koog ñoñom ña wa saxbi ak saxaabaam bi wasalam tamu dolli koolu wa baaraka tamu dolli ko barke laa yeen xotna goo xam ne du dog mukk abadan faw. Amin. Yàlla na nga nangu ñaan yaa rabbal alamin, yow Yàlla muy borom bi def. Yow suñu borom, julli gi may dagaan ci yow mooy julli gu ànd ak sëlmal goo xam ne day ànd ak barke boo xam ne dana saxal dàkk bii muqaddama muy xasidi gi nga xam ne mbég lay doon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Muqaddama ci turu xasidi gi la, maanaam xasidi gi ci boppam la wax Yàlla, nga xam ne mu am mu doon mbég moo xam ne day sax dàkk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak barke boo xam ne du doog mukk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ko Yàlla na nga nangu ñaan yow mi borom mi def. Mu jëlaat geneen xasida gu ñu auzu billahi mina shaytaani rajiim. Dafa mel ni xasida yi yëpp loolu la ko tënkee, xasida yi yëpp ndeysaan dafa mel ni sëriñ bi loolu la ko tënkee. Moo tax mu dellu waxaat ne auzu billahi mina shaytaani rajiim. Booy xool sax daanaka seen tëggin yi da nga cee fekk baat yoo xam ne maanaam nam ñëwee ci xasida gi noonu la ñëwee ci xasida gi, ndax jàng nañ ñaari auzu billahi mina shaytaani rajiim yoo xam ne yëpp daanaka dafa jëm rek ci wàllu seytaane, nu ko suñu borom musalee ci wàllu seytaane. Kon xasida yi boo koy jàng suñu borom dalay dimbale ci lépp lu seytaane wala yomb fàtte wala jax-jaxe wala sikk sàkk, suñu borom dala ciy dëñal, ndax loolu yëpp la koy waral mooy jëmmi seytaane. Looy waral loolu yëpp mooy jëmmi seytaane. Moo tax kon xasida yu keemaane la, di ko faral di jàng dana am solo lool. Diwaanu quraan yi ak yu mu ci mën a doon rek di ko faral di jàng day am solo, ndax sëriñ bi day waxtaane digganteem ak boromam, digganteem ak alquran, digganteem ak seytaan nu ko suñu borom teqalee, digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon daanaka moo xasida gi ñu génnee ak xasida gee ñu génnee nga xam ne ñaari xasida daanaka du ñu wutee. Am na ci bayit yoo xam ne sax nam ñëwee ci xasida gee la ñëwee ci gii. Avance danaa muslu bilaay ci kàttanu Yàlla mi ne seytaane ci seytaane arjim kada ko njëm li sirmande Yàlla. Mu ne maa ngi muslu ci kàttanu Yàlla musal ma ci seytaane mi nga xam ne dañ ko dàq mu li sirmande Yàlla. Inam na abdillahi naka doomi abdillahi ji baaxa kawe na kulla man képp koo xam ne ab daahu feeñ na aw yubdihi wala feeñalees ko xaaliqu saman Yàlla mi nga xamee ne mooy aji bind mboolem jamono yi. Mu ne doomi Abdullahi ji di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kawe na képp ku juddu ak koo xam ne juddoogul. Xam nga Yàlla dañuy wax ne lam doon bind yépp bind na ko bu yàgg. Kullu yawmin huwa fii sha'nin. Leen nañu am ko bis bu ne am lu feeñ, bis bu ne am lu feeñ. Ñu ne diw ren juddu na, juddu na tey, diw suba juddu na, nangam noonu rek moo am. Kullu yawmin huwa fii sha'nin, maanaam bis bu ne am na luy xew. Nga xam ne bis bu ne maanaam ci gàttal Yàlla bindatul dara, bind na lam doon bind ba nëpp, dogal na lam doon dogal ba nëpp, léegi nag feeñal dogal rek moo ci des. Kullu yawmin fii sha'nin. Kon képp ku feeñ ak koo xam ne des na ko feeñal, képp ku judd ak koo xam ne dana judd. Xam nga ku judd moom ñëpp xam nañ ko, waaye kuy judd si nag moom koo xamagut, kenn xamagut diw dana juddoom nangam. Kon doomi Abdullahi ji kawe na képp ku feeñ wala koo xam ne feeñalees na ko Yàlla muy aji bind jamono. Ku Yàlla mos di feeñal rek yonent baa la féete ko. Gis nga ba tey nim ñëwee woon ci xasida gi ñu génne la ñuy waat bayit bi la même loolu ci bayit yi, ci xaraf yi, ci masque yi, ci lépp ñoo bokk. Istafaawu tànn na ko alal waraa ci kaw mbindeef Yàlla, man Yàlla mi nga xamee ne ab daawu feeñal na ko rahmata kullin muy yërmande képp ci mbindeef yi ba xadaahu gannaaw ba mu ko jubalee. Nee na suñ borom subhaanahu wa taala moo ko tànn mu nekk ci kaw mbindeef yépp, sut leen, jiitu leen ci gépp fànn, gépp côté. Yàlla moom tànn ko, moo ko feeñal.
Indi ko ci biir mbindeef yi, baaxee ñu ko, mu doon yërmande képp ci mbindeef yi gannaaw bu mu ko jubalee, dégg nga, jox ko sariya. Ndax wajadaka daalan fa adda, wajadaka aylan fa axna. Wujuuhu sax bi xar-xanamu ay saxaabaam alkiraam ñi daway tedd, lam tamil jëngul mukk anil xedaa wulis noonu xab la radaa lu njëkk alkane wala ñu mil te du jéng mukk. Ba tey bayit yi xasida gii ñu génnee ni mu ñëwee woon ci xasida gi la ñëwee ci xasida yi, dégg nga. Nag bu ñu wéyee ba ci kanam dana am soppali ko tuuti. Mu ne xar-xanamu saxaaba yonente bi nga xam ne ñu tedd lañ, mos ñee dem ci xare jàmmaarloog noonu ba noppi di deltu gannaaw ngir ragal dee, déedéet. Ñoo xam ne dañ naan tanaasoxal mawta maha wal kullu minhum sajjaha yabqi liqa aw yusrax lu bi mayal xumi. Sëñ Tuubaa nee na saaba yi amul kenn ku ci mosal deltu gannaaw ngir ragal dee ca xare ba dara. Lu xar-xanamu saaba yi mosu ñee jéng di daw noon yi ngir ragal alkande lu jiitu alkande. Itam duñ jéng mukk benn rek ñi rey seen noon ba wala seen roy seen noon royoon. Waaw, loolu rek mooy li nga xam ne ñoom loolu mooy seen aada, loolu mooy seen tabi'a, loolu moo di seen baax, dégg nga. Ci mosaana dem ba ànd ko tiit sax da ngay daw làqul ci gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñoom ñoo ko nettali seen bopp lu ñuy jàmbar jàmbar, ñu ne bu xare métti wante daan nañ dem taxaw ci gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir bëgg mu aar nu, ndax mooy ki nga xam ne ku wéeru ci moom mu xet la, sallallahu alayhi wasallam. Ba tey ni mu waxee woon Abi Jahlin xasida gi la ko waxoon ci xasida gi ñi génne, mu ne sulli sulla Abi Jahlin toroxtaangi Abi Jahlin jaxlihi niki ak réeram badaa ñeena bi fii yami badrin ci bisu Badar ba balansa bu mbugalam bi daa saxales na ko. Toroxtaangi Abi Jahlin, réer ak Abi Jahlin nee na mi ngi feeñee Badar de, yàgg naa réer de ba yonent bi tuddee ko Abu Jahlin, te boobu demaguñ Badar de, te Omar Ibnu Hisaam la tuddoon, yonent bi tuddee ko Abu Jahlin. Waaye murakab la, ñoom yaaram yi dañoo xamoon tur. Am nit dañoo xam ne bu ñu ko joxee aw tur rek dafa niiru tur wa. Moo tax ma waxoon la ne maami yonent bi amul kenn ku ci tuddoon nii, kenn ku nekk amoon na tur, waaye seen tur yi dañ koo sopp. Loolu ñuy wax tafaawul. Léegi leneen du tee nga tuddee nit.